Laa war a wax gannaaw bu kàddu yooyu jibee ba pare. Bi ma jotee discours bi ba léegi, barki démb ba léegi, maa ngi xool ne lan laa war a wax su ma jàngee discours bi ba pare, wala damay jàng discours bi jox daal di dem. Xaw ma lu may wax, waaye ma ne daal comme ci ndigal lay dem, ndigal dana ma teg ci yoon. Baaba yàgg na fay ñëw comme ni ngeen ko xamee, di fi def looyu muy tuur noonu te tuuruwut. Tuur boobu li muy firi rek mooy luy dotteeku te taxawut, waaye tuur ba nga xam ne dafay tuuru ci suuf, kenn dootu ko mën a for. Waaye gannaaw gi tamit yónni na ma fi ay at, ma indi fi discours. Waaye discours ren bii moom dafa lool, dafa dugg ci beneen xaal boo xam ne xaj na xaalu àddina bi, xaalu Palestine, xaalu Sénégal, bu nga xam ne barki démb nit ñëpp a ngi tiitoon, foog ne Sénégal dana xar. Léegi ñi ngi commencé di séentu jàmm, dégg nga, ñu ngi ci buntu nawet boog, wala boog ñu ngi ci biir nawet, mi ngi taw, taw zahir, suuf saa ngi commencé jebbi, ñuy am yaakaar, taw baatin ñëw. Tey muy bés boo xam ne bésu Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu. Yooyu yëpp dajee moo baaba mënut def lu may ne discours bi moom ci ñaan rek la koy. Waaye dama koy tënk lool rek. Fi mu commencé ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo tànn ay jaamam def leen ñuy ay yonent, waaye tànnut leen lu may ngir boppam. Wastanaatuka li nafsi. Mu ne waaye gannaaw gi mu tànn ay wàlliyu Yàlla naka noonu ngir boppam. Wàlliyu yooyu nag mu def ñooy donoy yonent yi radiyallahu sallallahu alayhim wa ala alihim wa sahbihi wa sallam. Mu daldi leen, bi mu leen tànnee rek, lim leen njëkk a garantil mooy dañuy am ak dal ak kóllëre ak sécurité ci àddina ak ci àllaaxira. Fu mu ko wax mooy bi waxee ne ala inna awliya llaahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne ay wàlliyu Yàlla lañ. Dégg naa nag ñuy di ne wàlliyu amut, xaw ma, te nag dafa mel ni jàng nañ arab lool, moo tax nag war nañ maa firil awliya. Xaj naa dañoo bëgg a wax ne benn wàlliyu amut, ay awliya ñoo am, parce que Yàlla moom moo wax ne ala inna awliya. Mu ne maa ngi déclaré ne am naa samay jaam yoo xam ne man Yàlla maa leen tuddee ay wàlliyu, ñooñu duñ tiit, du fii ci àddina, du ëllëg ci àllaxira. Te Yàlla dana leen bégal ci àllaxira ak ci àddina, ne leen lépp lu ñu soxla rek dana. Gis naa benn leetar boo xam ne bàyyee ko bind benn jigéen boo xam ne dafa bindoon bàyyi leetar di ko ñaan soxla, bàyyi ne ko demandé naa la ko. Doomi Adama dafa yàkkamti, mu toog lu yàgg affaire bi ñëwut, mu bind bàyyi leetar di ko ko fàttali, bindaat ko beneen leetar, bàyyi jël bind ko leetar na ko: soxna si, boo amee beneen soxla bu bokkee wut ak bi ma la garantil, indi ko nga wax ma ko, waaye soxla bi ma xas ba garanti bu ko tuddati. Waaw, soxla bi ma xas ba garanti bu ko tuddati, indil beneen boo ko amee. Xanaa xamoo ne man lépp lu toq ci sama nopp bi te dëppook sama xaatir rek, Yàlla def na ko ba pare. Loolu nag bu kum neex nga weddi ko soo jàngut alxuraan wala amoo tawfiq, waaye lahum maa yashaa'uuna, Alxuraan a ko wax. Léegi nag bu la neexee nga ne diw bokku ci, diw bokku ci, diw bokku ci, yaa xam ñoo xam ne moom Yàlla nee na lu toq ci seen xel yi rek, lu ñu bugg rek dafay am. Bàyyi nag nee na man ñooñu ci laa bokk, te ñun xam nañ ci dara. Mu ne damay tëb gannaaw bu mu waxee ne bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan yërmandeeg barke wàcc ci Tijaani, mu ne ak Baay radiyallahu anhu, mu ne waaye mi ngi ñaan Yàlla yi tamit wàcce ay barakaam Ci kenn ci ñi nga xam ne ci trésor yi Yàlla wàccee ci jamono pour nit ñi jëriñoo ko ci wàllu Yàlla, te kooku bu ko waxee mu ngi ci jublu Cheikh Assane Deme, ki nga xam ne àgg na ci bëgg Yàlla ak jeex ci Yàlla ci maqaama ya gën a kawe, àgg xam bàyyi ci maqaama ya nga xam ne néew na ku ci àgg. Mu ne kooku moom it tamit Yàlla na Yàlla wàccee ci njabootam yërmande jooju. Mu ne waaye mbëggeel googu mu amoon ak maarifa boobu noonu, surtout mbëggeel gi, Yàlla na ko Yàlla donnloo ay njabootam, ay doomam ak ay sëtam ak ay taalibe. Looloo tax ma dal foofu, parce que yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Ñaan googu rek jaroon na ñu dajee fi pour ñu ñaan ko, waaye ci làmmiñu kan? Ci làmmiñu wakiilu daadi. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla mbëggeel ak Yàlla ak jeex ci Yàlla gi nekkoon ci Cerno, Yàlla na ko Yàlla donnloo ay doomam ak ay sëtam ak ay njabootam. Mu ne nag bés bii bokk na ci meññeet yi nga xam ne mbëggeel googu moo ko jur, ñu teew di ko def. Mu dellu di ñaanal Yàlla njaboot gi, ne Yàlla na Yàlla wàcce ci ñoom barke ak ay man-man ak lépp luy tax ñu mën a tal bés bii, man koo def. Bés bu ñëw rek gën a màgg bi paase, bés bu ñëw rek gën a kawe bi paase. Mu ne nañ xam ne ni nii ci la Cheikh Ahmed Tidiane jotee xitmiye, maqaamam bu kawe boobu. Mu ne bokk na ci jagle yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko jamono ji pour ñi di ko taataanee barke yu jógee ci Yàlla ak leer yu jógee ci Yàlla, dégg nga, di ko jokkoo ci suñu sëriñ. Bés bii nii Yàllaa ko fi wàccee pour muy loolu. Mu ne moo tax nag tey waxtaanam bi yépp daf koy def ci feeñal benn côté ci côté Cheikh Ahmed Tidiane yi, comme ni mu ko doon defee jamono ju nekk. Am na jamono mu def ci ndigleem yi, am na jamono mu def ci tereem yi, am na jamono nangam nangam mu def ci baatin, def ci nangam maarifa. Waaye tey mu ne mi ngi def ci benn côté boo xam ne ci côté Cheikh Tidiane yi, mooy dafay wane ne bi Yàlla nekkee rahmaanu rahimu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk aynu rahmati rabbaniyati, moom ci boppam mu feeñal ko, moom Cheikh Tidiane. Loolu dafa feeñ ci digganteem, jëflanteem ak taalibe mi. Li may wax, dama bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax, parce que baaba li tax mu tànn ko du affaire yi caaxaan. Maanaam ba mu àggee, dafa mel ni rek li wéykat bi di wax, waa fahaasi salaam, nu ko waa ji waxee, ba nga rootee ba say bagaan fees, baawal nga ñi la doon faas, ñi la doon xaar ba seen ndam fees. Dafa mel ni loolu la bëgg a jàngale fii. Waa ji daf ko firi ko ci olof. Mu ne bi mu àggee ci maqaama boobu, leer yooyu ak barke yooyu dafa feeñ ci ni muy jëflante ak taalibe mi, ci xër ci ñu baax, xër ci ñu mucc, xër ci ñu jege Yàlla, xër ci ñu sell. Loolu nag bokk na ci dana leen jàngal, dana leen waar ci yoon, waaye nag dana leen ñaanali tamit nag. Bii yoon nag mu ñëw ci ñaan yi. Xam naa benn ñaan rek laa ci firi, parce que mu ne ñaan Yàlla daf ñoo wax ci Alquran ne: "Ud'uuni astajib lakum", ñaan leen ma, ma may leen. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: "Addu'aa muxul ibadati." Su fekkoon ne jaamu Yàlla dafa bopp la, yuur ga nga xam ne moo yore bopp bi mooy ñaan. Mu ne waaye ku ne xam na ne ñaan gu nekk mën naa nangu, waaye ñaan goo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko ñaan, ñaan googu moom kenn amul werante ne ñaan guy nangu la. Ba mu xamee loolu nag, moo tax dafa def itte ju mag a mag a mag a mag ci di ñaanal ay saxaaba, parce que loolu mu ngi ko doonee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis: bés penc su Yàlla ubbee ba jox ma, ma man ko, ma sant ko sant goo xam ne kenn mënu ko koo sant, mësu ko koo sant, wax ko, tagg ko tagg yoo xam ne kenn mësu ko koo tagg, dal di sujjóot, may wax ne ma: "Yaa Muhammad, siggil nag fi mu ne, laajal ñu jox la, waxal koo bëgg ñu baal ko, ñu baal ko, tinul koo bëgg ñu nangul ko." Loolu nag am ñu ko doon.
Cheikh Ahmad Tidiane moom bokk ci. Ba mu ko xamee nag, moo tax dafa taxaw nag ci ñaanal saxaabaam yi, ñaan yoo xam ne ñaan yu jéggi dayo la. Baaba nag mu ne bàyyil xel ci ne Cheikh Ahmad Tidiane suy ñaan, ko xoolee ñaan yi ñu fi tari yëpp, nasalu lay wax, ñu ngi ñaan, du wax maa ngi ñaan, ñu ngi ñaan. Mu ne loolu li muy tekki mooy dafay ñaan ci lisaanu hadratu nabi sallallahu alayhi wa sallam zahiran, di ñaan ci lisaanam baatinan, di ñaan ci lisaanam zahiran. Ci ñaari làmmiñ yi lay ñaan, lisaanu martabatihi huwa ak lisaanu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy wax nasalu, ñi ngi ñaan. Xam nga ñaan googu nag ñaan gu rëy rëy la, te ñaan gu foor la, te ñaan gu am damaan la. Cheikh Ahmad Tidiane nag mu ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom la kattanam, moo am kattan, moo màgg, mu xool ñu ñun ñëpp bëtëb mbëggeel ak bëtëb pare rek pour sotti ay ngëneel ci suñ kaw, ak tànn ñu ak bëtëb tànn. Mu ne ba nga xam ne rek du bàyyi dara ci yiwu àddina ak àllaaxira, ci diine ak ci tey àddina, lu may ne jox nañu ca cër ba gën a mag. Waaye du bàyyi bépp benn xay moo xam ne dafa aju ci diine wala mu aju ci àddina wala mu aju ci àllaaxira, lu may ne sori nañu ko ba pare musal ñu ci. Du bàyyi benn bàkkaar bu mag wala bu ndaw, lu mooy ne labal na ko ci géej ak jéggaleem ga. Du bàyyi, du ñu laaj dara, du ñu laaj dara, waaw, lu may ne jéggal nañu ko. Ñaan yooyu noonu, bu ma ko façon ñaan yooyu, boo ko demee mi ngi ci, ku ko bugg da nga ko gis ci ñaanu Cheikh Ahmad Tidiane yi. Mu ne nag léegi xoolal nag ku Yàlla may ci baat yu gàtt yi, ñeenti jumla wala juróomi jumla, nga dajee ci, dajale ci lépp lu doomi aadama di soxla, war koo ñaan ci àddina ak ci àllaaxira, ci yiw ak jege Yàlla ak jeex ci Yàlla ak lépp lu doomi aadama mën a soxla, moo xam ni ci àddina la, moo xam ni ci àllaaxira la, lépp nga dajale ko ci baat yu gàtt yooyu. Lii mu wax ni, mu ne lu tuuti la ci li nga xam ne moom la géej googu di ball. Mu ne li xew daal mooy raximiyatu googu nga xam ne moom la Seydina Cheikh donnoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dëggu ci moom ba àgg na ci fépp fuñ tudd Cheikh Ahmed Tidiane rek, ci foofa, ci jamono boobu ñu koy tuddee, ci waxtu woowu noonu, Cheikh Tidiane ma ngay feeñ na fa, comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñuy jàngee Jawharatu Kamal di ko tagg mu teew fa. Mu ne kon baaba nee na fii ñuy waxee nii di jàng ñaani Cheikh Tidiane yi, c'est yonent Cheikh Tidiane ci boppam mi ngi teew fii nii, waaw. Parce que mu ne Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Maa leen yónnee benn yonent boo xam ne ci yéen la bokk, waaye nag ci moom ci ñi gën a kawe ci yéen la. Bu xasee ba agsi nag, seen naqar jeex na, seen jafe-jafe jeex na, seen lépp jeex na, xiiw rek ak barke. Kon bu fekkee ne moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu tuddee yonent bi mu ñëw, kon bu ñuy tudd Cheikh Tidiane, surtout ci bés bi, Cheikh Tidiane a ngi teew. Moo tax baaba mu ne nañuy wax amin te tey teewal suñuy soxla. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla ci barke ñaan yu mag yi, ci barke xadratu al xatmiya wal katmiya, Yàlla na Yàlla may ñu ay cër yu lëw ci barke yi nga xam ne moo barke nangu ñaan gi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane àndal, te mu may ñu ci may yu rëy yi nga xam ne may rabbaani yi nga xam ne Yàlla dana ko joxe ci bés bii nii, te Yàlla dox suñ diggante ak lépp luy xay ak borom xay ak musiba ak borom musiba, dégg nga. Waaye lépp lu ñu jaaxal yi tamit, Yàlla nañu ko Yàlla teggi. Mu ne loolu mooy li nga xam ne ci gàttal moom la ñu baaba indil tey. Mais suñ nekkee ci guddi àjjuma, ñuy waaj a noddu fajar, ñu nekk ci barabu ki nga xam ne nee na àgg na ci maqaama bëgg Yàlla ak xam Yàlla ak jeex ci Yàlla, foo xam ne ak xam baay ak bëgg ko foo xam ne kenn xamu ko. Ñaan gi ñaanal doomam yi ne Yàlla na leen ko Yàlla donnloo, ñun xam nañ ne ñaan gi nangu na, waaye istimraar yi la ci soxla, parce que moom ñaanam moo ko wax ci tàmbali ba ne ñaan gu nangu la. Buñ dajalooyee loolu yépp, ñu nekk ci bés yoo xam ne daanaka lu mat semaine mi ngi taw, tey ndox maa ngi nii di wàcc, ñu nekk ci bésu Cheikh Ahmed Tidiane. Yaakaar naa ne loolu nit war naa rafet njort ci ne lu fa nit ñaan Yàlla, Yàlla dina ko def. Waaye benn dénkaane rek laay dénkaane, mooy nañ bàyyi xel ci waxu boroom xam-xam bi mu waxee ne Cheikh Tidiane maqaama bi mu am ak fi mu àgg, ba mu xamee lan la, maanaam yoonu nangu ñaan gi nga xam ne moom la ko Yàlla may, ba mu ko xamee gàttañ luwul ci boppam, gàttañ luwul ci njabootam, waaye képp ku ko bëgg yi tamit gàttañ luwuñ ci yow ci ñaanal la ñaan goo xam ne du deñ, du deñ mukk. Ñu déggee ci ne xam ne bu ëllëgee kenn ci yéen bu gisut moromam aljanna, du bugg dugg aljanna, dafay bugg moromam jiitu ko aljanna, bu ko defee aljanna soog a neex ci moom. Foofu sax am na lu fa bàyyi def loo xam dama koy faral di commenter, mu ne kenn ku nekk li mu am ci mbóot na ko jox moromam mu yër ko, lu mu ca amut jox naa ko ndigal ci mu jox ko ko, waaye moom it lu waaye lu mu amut te moromam am ko nag ko jox. Bi ma ko njëkkee liir, question bi ma njëkk a laajte mooy lu Baye di jàngale fii, parce que Baye mooy joxe mbóot yi. Man mënoon na ku nekk rek mu jox la mbóot yëpp, moom la mën na koo jox ñëpp. Waaye li tax mu jox Ahmad Bukaar mii dara, jox Abdul Baqi, jox Cheikh Nourou, jox Kabir, jox kii, ku nekk mu jox la dara, ba pare ne leen dem leen nag ku nekk jël dara ci sa morom jox ko. Loolu lu muy jàngale mooy tadaamun ak takaamul, ku nekk yéene sa morom. Xam nga loolu bokkeewut ak maanaam loo yër ne lii de ba xaaral ma lakk ko sax balaa keneen di gis, parce que mokkal naa ko. Waaw, boo ko fàttee nag foo jëm? Waaw, bàyyi loolu la bàyyi di jàng, bëgg sa morom ba aljanna munta neex ci yow lu may ne diw def la fa wéttale. Boo ko fa jiitoo yaa ngi wéet, su la fa jiitoo yaa ngi koy dootoo ragal, dootoo ragal, doo ko ragal a fekki. Waaye ba pare tamit mu feeñ ci suñ jëflante, ci joxante ak taxawante ak suturaalante ak dégg nga ak yooyu noonu. Parce que li ngay ñaanal nit ki, maanaam soo may ñaanal 5000 pour ma am 5000 te yaa ngi denc 5000, mënoo ma ko jox, loolu tamit kenn xamul nu mu tudd. Baax na nag parce que Yàlla rek a am, waaye nag boo demee bay ñaanal nit dara, su fekkee nga am ko nga jox ko ko, loolu tamit ñaan la. Kon maa ngi dénk taalibe bàyyi ne Baba Lamine kiyam bi, discours am bi, li mu ci jublu rek mooy nañuy bëggante, nañuy jàppalante, nañuy dimbalante, waaye surtout nag xam ne moom kenn ku nekk. Dama mus a dem ci benn dëkk, taalibe bàyyi saalum saalum yi topp rek, ay yow liñ la yéene, ñaanal ni ñu am ay milliards, ñaanal ñu am ay milliards, liñ la yéene suñ ko mënoon. Man leen gis ngeen yéen da ngeen may commencé nag di ma bëgg a indil ay problème, parce que man damaa war a toog fii, yéen tamit ba ngeen am ay milliards soo ko seet li ngeen ma ciy sédd lan la. Comme Yàllaay may rek, ñaan leen Yàlla mu may leen milliard te may ma ko man tamit, may ñu ko ñun ñëpp. Ma ne leen waaye yéen amu leen milliard, waaye am ngeen lu gën milliard.
Ñu ne ma lan la? Mooy ne yéen a ngi jubóog seen borom, yéen a ngi julli, yéen a ngi naafila, yéen a ngi jàng salaatul fatiha, yéen a ngi wasifa, yéen a ngi jàng jawharatul kamal. Làmmiñ boobu noonu soo ci dëkkee di wax Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbaleel ma Bukaar mi, parce que damaa bëgg mu dimbali ko te man mënu ma koo dimbale. Bu yàggee Yàlla dimbali ko. Kon nga toog fi naan ma damay xaar ba am milliard defal la dara, te yaa ngi am salaatul fatiha, benn salaatul fatiha par bés boo ma ko mayee xajut ci sama dund bi, xajut sama àllaaxira. Loolu yi tamit kenn xamul nu mu tudd. Kon nañuy ñaanalante, nañuy yéeneante jàmm, nañuy ñaanalante, nañuy yéeneante jàmm, te nañuy dimbalante, te nañuy suturaalante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, macha Allah.